Ndax daa am lu daa amoon lu ngeen miin, te lu ngeen miin mel na du bokk ak lii nuy wax. Ndax da ngeen a miin maanaam kàddu goo xam ne nii day kàddu sunu mag, di sunu xarit, di sunu kilifa. Ca kàddu yi ak kàddoom maanaam dañuy jàng rek waaye ba du ñoo jot ci kàddoom. Moo tax kenn bokk taalibe yi sun kàddu dana woyof lool tey ci yéen. Ci bu sëñ Mor Moussa jàng ba noppi ba kàddoom jóg dana wote ak kàddu gi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Ca nuyoo bii ñu ngi ciy jiital sëriñ Abbas xalifa Cheikh Ibra Faati, di ci teg sëñ Muntaxa xalifa sëriñ Touba. Sëñ Modou Kara Sylla xalifa sëñ Cheikh Sylla diwaan, sun mag, sunu xalifa, sunu sëriñ. Ndax nun ñëpp sëñ Touba lan yaakaar. Kon dem nga di dem sax di jébbalu, war na noo mën a doy sax ab sëriñ, ndax kenn rek mooy fay yow man xiyaam, muy sëriñ Touba. Kon dem ga nga xam ne dem nañ bay jébbul sax daaru laa di, war na noo mën a doy ab sëriñ. Ca loolu toll nañ foofu, àgg nañ fi. Kon yéen taalibe yi, ca maa ngi ci jiital saa bopp, nañ leen jógaat ca waaj ni ko sëñ Moustapha waxe woon. Noonu kenn ku ne dangaa am ndab, ñu fas yéene nag bëgg a duy sa ndab ba mu fees. Ca nun kenn ku ne dem nga ba yaakaar ni sa ndab fees na ba tëggal nga sa bopp. Ca daa am naa yaakaar ni ñi mel ni man teen ba ñuy war a taatane képp baroot xamagun ko. Te ñu ci bari dem nañ ba seen ndab fees na. Te kii day maamam ngërëm lii mu am, bàyyi ay magam ci la daapa dem seeti Sëriñ Tuubaa xomaag ba am fa gërëm loo xam ne nii kenn nattableetu ko. Ngërëm loolee tey jii taawam di Sëriñ Seex Sylla diwaan nekk fii, sëñ ma paate jóge fi 1940 ba 84, sëñ Seex Sylla boot ay rakam yépp, xat damut sëñ Ousseynou toppoon ci moom day dara ayibut. 84 ba 2019 sëñ Ousseynou jóg, sëñ Seex Sylla jóge fi, sëñ Ousseynou jóge fi. Kon nun danoo war a am ngor gu toll noona wala gu ko ëpp, xat bañ a damm, dara bañ a yëngu, topp ci gannaawam. Ndax noonu la sëñ Ousseynou defoon, man lu ne waaye topp ci gannaawam magam 44 ba 84. Kon nuy nu war a topp ci gannaaw sëñ bi 84 ba 2019 bii ñu koy waxe. Ci 2019 bii maa ngi ñaan ci darajey maamam Seex ma paate ak baayam sëriñ Ousseynou, sëñ ma paate, sëñ Seex Sylla diwaan ak sëñ Ousseynou, ñu dundaat fi 120 at nun taalibe yépp. Ci yàlla may ko moom mi kàttan goo xam ne nii ak wërsëg woo xam ne nii lii mu bëgg lee Seex Ibra Faati dana ko man. Ndax sëñ Seex Sylla kat mboolem lu mu yenu woon ci jamono yooyee da ko booleeg moom mi ak li manu. Kon 84 ba 2019 ñaata nag la fi rey moom, ñaata gàtt la? Kon yéen taalib, nun taalibe yi, taalibe bu ne na da xam ni compte banque bi mu am ci kër sëñ Modou Kara, na xool bi mu fi joxee boppam ba tey lan la dugal ci compte am. Kenn ku ne na nga xool ba nga joxe sa bopp ba tey sa compte gi nga fi am ci la compte googu mooy la ngay jàlle, na nga xool la nga dugal. Kon nan leen fas yéene yokk suñ laxasaay ca xam ne Sëñ Tuubaa moo nuy fay, waaye nag jëf ku jëfut kenn du la fay. Kon ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm ci wuy si bu rafet gii nga xam ne wuy si ngeen ko sëñ bi, ak woote bu rafet bii nga xam ne woote nañ ko. Nim li may wax ci ndigal laa koy waxe. Yaa ma yilif sama doole mënatuma ko jox baay, mag laay jox sama doole. Sëñ Ousseynou sama baay gërëm na ma, sëñ Fallou gërëm na ma, dama bëgg nga gërëm ma. Kon yow laay àndal, bul tiit dara, bul tiit dara. Li ma mën a xam daal mooy tey daal lépp loo soxla am nga ko. Diiwaan gii ñu bokk nekk, nga nekk fi tey di sëñ Cheikh Sylla diwaan, ñu nekk fi di sëñ Ousseynou ànd ak yow. La ma waxoon keroog ci daaru état bi, maa ngi leen di jox appel. Gis ngeen diwaan bu doon 197 yi mi ngi joxul sëñ Modou Kara. Loolu na ngeen ko xam. Ca it nun état bi ñu yor président benn am ko. État bi mooy ca kun fa yàkkoon la jóge.
Kon loolu na ko taalibe yi xam, nañ ko xam. Foofu fi lan toll. Yow lii ñuy wax ba tax ay yëngu-yëngu am, lu tuut la ci yow, lu tuuti la ci yow, rawatina ñun ñi. Kon nañ leen ànd laxasaayu, ànd ak moom. Lim bëgg jërul mënu koy wax. Lim bëgg yéen nun taalibe bi war nañ koo xam. Xam nga mooy day liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ndeeb keppeeru borom Daaru Musi. Kër yi nekk fi ñu doon wàññiku, li ñuy am lépp ñu koy def ci sëriñ bi ak ci bokk yi. Dem nañ bàgg nag tey ci kër gu rafet jot na, oto bu rafet jot na. Kon nag yokkaat leen laxasaay, kenn ku ne na dem ba yaakaar ni moom tey lay war a defar kër sëñ Modou Kara mooma. Ceyit bu ci kenn xalaati sëñ bi damaa woon léegi laaj na ma tey di ma laajaat suba. Nun li nu war cib taalibe suñ ko defee danoo war luñ am la ca gën ñu jox ko sëñ bi. Waaye nun li ci li dañuy jël li gën a bon jox sëñ bi, jël li baax téye. Nañuy jël li gën di jox sëriñ bi, di jël li gën a bon téye, bu ko defee daan am lu baax. Sëñ Modou, maanaam li nga wax rek, su fekkoon ni bokkut sëñ Mapaté it, doxinam wii muy doxee ak melokaan wii mu mel ak ni muy def am na lépp. Kon na sam xel dal ci lépp. Fi mu ne daal na la woon ni kenn ku la man nekkatut sa kanam, ndax li nga xam ne maanaam topp nañ la tey dooleel joo xam ne nii seex bu toll ni yow amu ko. Loolu moom leer na ma, ndax ku fi seex ay seex a ngi fi ci biir kër gi, ay seex a ngi fi di maanaam sëñ Xaadim Jaay ñoom ñii yor mbooloo, ay seex a ngi fi sëñ Masamba Jaw ak sëñ ba sëñ ma Seex Jaw mi ak sëñ bii doon wax léegi, xam ne maamam moo àndoon ne Seex Mapaté moo doon génn di wane maanaam 118 ans yi mu amoon, muy sëñ Xaar Juuf. Waaw, kon taalibe yi, sëñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal. Nu leen nan ko ñaanal mu yàgg ci wér ak njaboot gi, ci Yàlla yokk ko, yokk njaboot gi. Di leen dàgge nag, ndax liñ bëgg muy àjjana daa jafe. Sëñ Mapaté am na mbooy ga, waaye nag nañ leen fas yéene faxe ba amu mbooy wala ñu mën caa dugg. Nañ cay mën a dugge nag mooy nangoo jëf. Àjjana kat ay xeet la, dem di bay sax am na àjjana muy laraaf, te ñun ñëpp fir daw si li bëgg a dem. Te la ñuy may loola nag mooy ñeme yëf yi. Ñeme gi mooy li ñu yor, da ngay murit bañ la jaajëf rek. Loolu la sëñ Fall wax, dégg naa, wala nuqi bañ la jaajëf. Kon nag nuqee fi sës gaa yi lee leen nuqi li ngeen yor ca muy lay gën, ca gën a la gën a bon ñu koy teg fee, li gën ñu koy jox sëñ bi. Nun daal diiwaan sëñ Basiiru Si la noo bokk lépp, ndeyam ak sama ndey ñoo bokk benn baay, sama lépp. Waaye tey daal kenn laa fi am, ñëpp samay kilifa, waaye kenn daal mooy koo xam ne moo naan ma xoolal fii, bul xool fii.
Cheikh Modou Habib.
Waaw.
Toppe yi li war toppe rek kay tax murid bi di raw. Na Abdoulaye toppe woon ma paate mooy li ma ñor. Toppe yi li war toppe rek kay tax murid bi di raw. Na sëñ Waseynu toppe woon Seex si laay li ma ñor.
Waaw góor, loolu mooy lu wér. Ku topp ci nit lu mu rot nga for. Ci sëñ Abdou Khoudous 84 coow dafa bari fii ci dëkk bii, mu woote. Ba mu wootee la mu doon wax gis nañ ko tey. Jamono yi dafa waxoon ne maanaam ayu jàmbur de loo ci yàq boo léegi yàq sa kay. Kon nag yéen sëriñi diwaan yi damaa góor ngeen doxee nii, ndax man day Abdou Khoudous am na bis may santaanelu ki ma santaanelu yéene moo ko ni ko tuubal li nga def, ndax man Abdou Khoudous diirub sëñ Modou Awa Balla ne fi roogay dama ko ñëw taalibe laa boroma bëkk sëñ yéene lu. Waaye nag lii ma leen digal de bu ngeen ko deful ku yàq ayu jàmbur boo léegi yàq sa kay. Kon nag lu lees gis tey dañoo xam ne des ko leble woon rek. Waaw, suñ wax nag day xaw a naqare ndax dañoo mënta wax ci mbooloo, ca it am na ne nu muy demee. Waaye nun daal suñ wax ak suñ lépp lenn la. Sëñ bi daal jox na leen suñ bopp, ànd na ak yow ak sunu njaboot ak suñu taalibe ak suñ seex yi, ca duñ tàggoog yow ba ilaa yow bi diini. Loo bëgg leen bëgg, loo bëggul bëgg nu ko. Léegi na sam xel dal ci lépp, lépp loo xalaat ak loo wax rek noo nga ca loolee. Ñu ngi sant taalibe yi ñëpp, Di gërëm ñëpp, di ñaan nag sëñ Daam Gueye mii nga xam ne tey xalifa la boo xam ne tey mbooloo la yor, mooy xalifam Njaageen. Bis bii bu ñëwee day ànd ak rakam sëñ Mor, bàyyi lépp ak Alaaji Mbay Baas bee ak sëñ Moustapha Ndiaye tuddoo di ak sëñ Massamba Diaw mii nga xam ne tey maanaama mooy xalifam sëñ Mor Diaw. Bàyyi laay Ndiaye ab taalibe moo daa def communiqué yi, waaye ren dama ne ko téyel sa loxo ndax amagu ndigal, ak sëñ Cheikh Diaw bi ak sëñ Maguette Faye mii ñu àndal. Kon nag sëñ bi da ci am lool, dama la koo ñaan. Li ma lay ñaan noonu dafa am loo xam ne nii maanaam des koo tàmm. Tàmm googee loo tundoo di wax naa ko, tàmm googee damaa bëgg si la nga may nu rek sa baat ñu dégg ko. Xam naa ne sax nooy ki nga xam ne bu ñu waxee nee nga doo wax, waaye nag sa baat ñaan nañ la ci dara ji sëñ bi, dugalal sa baat rek ndax dana ci baax. Jërëjëf, wa salaam.